Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaane wa jinne wa bashar. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wante nuyoo beeg ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ko ñaanal bu baax Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam la ñuy ziare Serigne Amdi Modou Menda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon wi. Mu mel ni nag fi ñu nekk nii mooy Masalikul Jinaan. Mu mel ne tey jii day guddi goo xamante ne mooy guddi Laylatul Xadar, nekk bés boo xamante ne dafa nekk ci biir weeru koor gi, di guddi goo xamante ne nii dafa nekk guddi gu am am solo ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Mu mel ne nag buñu nee Masalikul Jinaan di pàkk bi nga xamante ne pàkku borom Touba la. Mu mel ne jamono jii fépp foo dugg rek ña ngay màggal guddi Laylatul Xadar, waaye gis ngeen Masalikul Jinaan nii nga xamante ne noonu la koy taxawoo, muy lu am am solo, macha Allah. Mu mel ni alxuraan ak xasaayit ak li nga xam ne mooy waxtaanee borom Touba, waxtaanee diine, macha Allah, saf na fi sàpp. Mu mel ni nag macha Allah guddi gi day guddi gu màgg goo xamante ne nii mënuñoo wax Laylatul Xadar te suñu xel demul ci soxna May Bintu Xaadimu Rasul mi nga xamante ne mooy caatu borom Touba, nga xam ni moom foo ko tuddee rek faaw nga teg ci borom Laylatul Xadar. Ndax xam ngeen ne soxna May Bintu Xaadimu Rasul ñaari ginaar yi nga xamante ne toggaloon na ko Serigne Fall, jox ko ko Serigne Fall, daal di koy ñaanal ñaan goo xamante ne xamal ko ni kat jëf ji nga def yàlla na ko suñu borom fulal, te lépp loo xamante ne lu dagan la lu ñuy jëfandikoo rek yàlla na dem ba nga xam ne day daanu ci bis bi. Nga xam ni dem na ba nga xamante ne résidence soxna May Bintu Xaadimu Rasul di résidence boo xam ne résidence Laylatul Xadar la, nga xamante ne leen rek moo ko tax a jóg mooy bu Laylatul Xadar jotee ñu fay dalal gan ñi di leen bernde, macha Allah. Muy cër boo xam ne suñu borom tëral ne ko ko muy soxna May Bintu Xaadimu Rasul, nga xam ne mënuñoo wax Laylatul Xadar suñu xel di dem ci moom. Ñuy ziar waa Touba gi yëpp, di ziar waa Njaaréem ak fépp fu mbokk taaliba nekk ak jullitu Yàlla yi rek, ñëpp ñu ngeen di ziar ci guddi gu màgg gu tedd gi nga xam ne guddi gi moom lépp lépp xaj na ci. Tey ñaan suñu borom lépp luñ fi ñaan rek suñu borom nangul ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ne tey ji nag ak Mawahibou TV fas yéene nañ leen wan lépp li nga xamante ne moo xew tey ci guddi Laylatul Xadr bi, ci ay bernde ak li nga xamante ne nii mooy njàngum alxuraan gi ak durus beeg lépp, macha Allah. Waaye xam naa dañuy ñëw rek dëkk micro suñu yaay mère Gamou Diop, nga xam ne moo jiite daayira Maam Jaara fii ci Masalikul Jinaan, laaj ko taxawaayam ci guddi gu màgg gi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, moo di Laylatul Xadr. Ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba Almuntaxa, macha Allah. Kon xam naa dañuy gisanteeg yaa Gamou rek jox ko micro, bu ko defee mu wax ñu taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci guddi gi. Noonu la ñuy ziyaare tamit jëwriñ Ndeye Ndiaye bi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Xidma Masalikul Jinaan, di ziar waa daayira Xidma Masalikul Jinaan gi yëpp, ndax ñoom it macha Allah gis nga leen nii ci bâche bi ñu tax am ci taxawaay bu am solo, macha Allah, ak ci bernde yi ak ci durus beeg lépp, macha Allah. Ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwul kenn, di si jiital nag jëwriñ Taïba, bu ñu ko tegee ci loxo mu joxul ñu ko ñëpp, ak soxna Mame Diarra Fall. Mère Gamou, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare fii ci Mawahibou TV, te di la laaj rek maanaam organisation bi lépp nu ngeen ko waajalee ak bis bi, taxawaay bis bi tey nu ngeen ko waajalee.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag day bis bu màgg, mooy laylatul xadari xayrun min alfi saxri tanasalul malaikatu waroo fi a bismi rabbi min kulli amrin salaamun yee ataamat layin fajari. Bisa ngi bi boo xam ni ku xamoon ngëneel yi mu làmboo ak barke bi mu am, da ngay bëgg weer wu dee di laylatul xadar, waaye benn weer la ci at mi. Yàlla nañ ko teewe déwén. Waajtaay yi moom ñu ngi ko dara ci bi keroog bi ñu umee koor. Alaaji Mbàkke yu fay jël ay millions teg ko sunu loxo, ma di ko def ay dépasse ba cëg bu ne presque 300 000, lu bokkul ak mburu, bokkul ak dara. Yéen a ngi fi, yéen xale yi yor ndogu yi, yor servi bi. Kon xam ngeen ni Alaaji Mbàkke yu kenn mënu koo fay, dañ koy bàyyeeg Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Yàlla nañ ko teewe déwén te ñu fekke ko, ñëpp fekke ko. Waajtaay yi moom gis nga ni mu demee, un mois ñoo ngi nef ci ruq bi. Tey nag Mbàkke joxe na lépp, waaye murid yi dañoo bëgg Serigne Touba ba lu yëngu ci Serigne Touba rek ñu indi seen alal jëf ko ci Serigne Touba. Kon loolu rek dafa doy firnde. Lii ma tiim gis nga ko, gis nga suñu diggante ak daayira yi, xam ngeen sama diggante ak ñëpp.
Du man la ñu bëgg, du man ci man la ñu jëm. Lu ñu am Serigne Touba rek lañ koy jox. Nit ñi Serigne Touba rek lañ bëgg. Loo leen woo ci Serigne Touba rek, ñu fekk la ci Serigne Touba. Keroog bi may joxe suukaru koor, yéen a ngi fi. Lépp lu ma ne lii soxla nañ ko ci rek, ñëppay ñëw. Du man rek, taxuma nag, sëriñ bi rek a tax. Comme li ma waxoon rek, nit ñi Serigne Touba rek lañ bëgg. Boo leen ci wooyee ñu wuyu la, boo leen wooyee ci leneen ñu wàcc dafa te ànd ak Serigne Touba. Kon maa ngi ñaan yéen itam seenub taxawaay rafet lool, ndax li ngeen di def ci jumaa ji, ñun ay mag lañ, mënuñu ko, waaye da ngeen a sànjaafu liggéey bi, sànjaafu bernde yi. Kon loolu moom sëriñ bi rek leen ko mën a fay. Yal na leen Sëriñ Touba fay.
Aji Mère Gamou Diop, mu mel ni gis nga ni mu ko waxee léegi rek, macha Allah, ci organisation bu am solo bi, ndax boo xoolee toogaay bi, macha Allah, gis nga vert blanc yi ak ni ñu ko waajalee, xam ne macha Allah waajal nañ ko. Mu mel ni rek tey nag dinañ leen fas yéene wan lépp li nga xamante ne moo xew fii ci Masaalikul Jinaan, ci li nga xam ne mooy bernde yeeg lépp, macha Allah, ndax xam ngeen ne tey daayira yi bari dañ fay daje. Xam naa nag ci kanam tuuti rek ak Mawahibou TV dinañ génn wan leen lépp li nga xamante ne moo xew tey ci guddig Laylatul Xadr bi, macha Allah.
أن يسب الحمان ميزا والعار سألت ربي بالمدارس مبين أن لا يرى من غيبا للأشرار. سألت ربي بالمدارس مبين أن لا يغالبني بسوء قرار. سألت ربي بالمدارس مبين أن لا تروم جانا بالخليل النار. سألت ربي بالمدارس مبين أن لا يواجهني بالمكر ما كانوا. سألت ربي بالمدارس مبين أن لا يخادعني بالغدر قدر. سألت ربي بالمدارس مبين أن تنتفي عن فؤادي اليوم خيار. سألت ربي سالا من لا عمادا عن ما من الأسار. سألت ربي سالا من لا عمادا عن ما من في حبه عار. سألت ربي سالا تلقت داهروني منه إليه لا نور وأسرار. سألت ربي سالا تلقت تقربني إليه دنيا وأخرى مثل من قالوا. كما بابني صديق سيدنا وللجميع هذا إقرار وبان رباب المدار ودوما في ضيقنا وما للأنصار. إذا رجا بتكذيب وما هدوا مهاجرا لما كان الأدودار. بعد بمكر هذه من والكل منهم بسوء في أمار وقابلوه بسوء نازلين له بليلة سرفي هوى وسبار وواجهون واو من واجروا على هدياني فوق الحلو وكرار سوى كيدي أبي وأن يكون له أجر ومقدار وما بجواد كي يفوز بما يهدى من الأجر ما الخلال.
وإن لنا في الحال.